Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Cheikh Ibrahima Niass moom li mu wax ci boppam ba tey jeexut, parce que moom wax na wa at wi bi mu ñëwee dafa fekk góor Yàlla yépp nekk ci problème yoo xamante ne dégg nga jaaxal na leen. Te ki juddoo Tayba ci boppam, ma ne téere yi wax nañ ko 100 at, mën nañ ci lim Nazifi, mën nañ ci lim ci tariqa Tijaan, mën nañ ci lim Ousmane Tan Fodio Xaadir la, mën nañ ci lim ba lim ci borom xam-xam yoo xamante ne wax nañ ñun ñoo dégg ne bàyyi lañ doon junj te xamu ko. Waaye li bàyyi li Cheikhu Tidiane wax ci Alaaji Ibrahima Niass, moom moo ko définiral boppam. Waa ji dina ñëw, waaye Cheikhu Tidiane daf la définir bu ñëwee kan lay doon, nu muy mel. Boo demee ci téere bi nga xamante ne yaakaar naa Bulughul Amaani la, téere boobu dañ ko bind dajale ci mayu góor Yàlla yi wëroon Cheikhu Tidiane, seen karaama yi ak seen may yi. Biñ koy liir ba toll ci Ali Harazimi, nga xamante ne ñëpp d'accord nañ ne moom la Cheikhu Tidiane waxoon ne ginnaaw moom ku bëgg a jëriñu ci moom wala dolleeku ci moom ci kii lay doon, muy Ali Harazimi. Moom rek la Cheikhu Tidiane définiroon. Kooku génn àdduna. Naka la génnee àdduna? Cheikhu Tidiane daf ko dugal, jox ko secret, ne ko bu ko sikkar te àggoo Makka, te bu ko sikkar te àggoo ci xabru yonent bi. Mu ne boo liggéeyee foofu dog bi, di nga yéeg foo musut a yéeg, di nga xam loo musut a xam. Mu jox ko ko mel ni taalibe rek boo ko joxee dog ni mu ko yàkkamtee. Mu dem aji, àggagul fi ko yonent bi wax, comme niñ ko nettalee Cheikh Tidiane wax, mu sikkar ko te àggul foofu, nokk gi arrêté. Fa taxallihi asxaabuhu, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, moo ko nettali. Nee na gaayam ya foog ne dee na rek, ñu laxas ko rek, jullee ko rek, suul ko. Ali Harazimi bi nga xamante ne Cheikh Tidiane moo wax ne ginnaawam kii ku bëgg a jëriñ ci tariqa bi kii lay jëriñ. Noonu la génnee àdduna. Ñu ne Cheikh Tidiane toog na fa mu nekk ne waa ji génn na àdduna. Ñii ne 7 fan la am ci suuf doog a dee, ñii ne 3 fan suul nañ ko mu doog a dee ci biir xabrom. Ala kulli xaal daal moom suul nañ ko te deewul. Loolu yépp xam nga lu tax? C'est programmé. Boobu ñu ngi programmé, dégg nga, ñëw Alaaji Ibrahima Niass, asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, bari na looy bañ te moo gën ci yow. Ali Harazimi moomu génn àdduna, Cheikh Ibrahima Niass lañ doon programmé. Bu Ali Harazimi fekkoon des na ginnaaw Cheikhu Tidiane, Cheikh Ibrahima Niass du ñëw. Kon ñun ñi ñëpp duñ xam bàyyi. C'est programmé. Alaaji Ibrahima Niass ñëw, kenn kon kenn du dox diggante Cheikhu Tidiane ak Alaaji Ibrahima Niass. C'est programmé. Lu dox ci diggante Cheikhu Tidiane ba ci Baye majaaz la, photocopie la woon. Ñaari original duñ ko d'accord. Moo tax Ali Harazimi boobu bi mu génnee àdduna, Cheikhu Tidiane moom moo définir ci dëjëm la wax loolu ba pare yëkkatiwaale définir kat mooy Alaaji Ibrahima Niass. Cheikhu Tidiane daf ne suul nañ ko de, waaye ay buñ ko suulul woon, law lam yadfanuhu la sami'u minhu uluman wal maarifa wa asraran mimma la yaxturu lahum bi baalin wala yajidunahu fi diwaanin. Cheikhu Tidiane boobu la définir kan mooy Baay. Mu ne law lam yadfanuhu, ay buñ suulul woon Ali Harazimi, la sami'u minhu uluman, da ngeen dégg ci moom ay xeetu xam-xam yoo xamante ne, wa asraran, ak ay secret Yàlla yoo xamante ne, ah dégg nga, wa maarifa, ak ay xeetu xam Yàlla yoo xamante ne, laa yaxturu bi baalin, seen xel mun su ko xaalaat, maatam xaatir du ko laal, wala yajidunahu fi diwaan, te doo leen ko mës a fekk ci téere, téere mosu kaa indi te téere dootu ko indi la Cheikhu Tidiane wax. Diwaani nakira la yépp la bu téere yi njëkk a ñëw li Ali Harazim waroon a génne, téere yi njëkk a ñëw du ko indi, téere yi ñëw te du ko indi. Boobu la doon révélé kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, moo tax Cheikhu Tidiane li mu wax noonu ci Ali Harazim mu génn àdduna, ci la bërëxal Baay Ñas mu tëll, xalifa baa ngi noonu. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass ci boppam bi mu ñëwee Photocopie la direct, copie collé, xaw ma copie conforme bu Ali Harazimi. Li Cheikh Tidiane joxe woon Ali Harazimi moo feeñ ci jëmmi Cheikh Ibrahima Niass bi nga xamante ne looloo tax mu juttu, looloo tax mu ñëw, te il faut mu ñëw nag. Moo tax ñu ne alamul ulwi lil nabi, alamul sufli lil nabi lil wali. Wax la ijaad ak imdaad, wax la alamul ashba, alamul arwaax, di la ko dajale, di la ko wàcceel ba ci suuf misri. Mu ne faj tama a ñoom ñaar nag daje nañ fi mazharil xilaafati, ci feeñu waaye xilaafati. Tuuba liman ahabahu wa axafahu. Mooy lan? Li ñuy nettali ne dafa am naar bu mës a laaj baay: "Yow yaay kan?" Am na ku ko mës a laaj: "Yow yaay kan?" Mu ne: "Man daal may ki ma doon, man daal may li ma doon." Ñu ne am na koo xam ne daf ko laaj baay: "Yow yaay kan? Xam nañ yonent bi ak mbiram ak li mu indi, xam nañ Cheikhu Tidiane ak mbiram ak li mu indi, yow luy sa mbir? Maa kaw na ko yaa Cheikh Ibrahim Niass, lan mooy sa mbir yow baay?" Mu ne ko: "Boo bëggoon naan luñ naan zirik, maanaam njar, nga am kaasu meew bu fees dell, am kaasu soow, ndox mu fees dell, te balaa moo doon njar nga jaxase ko, nga bëgg a jaxase ñaari pour naan sa zirik bi wala njar mi, nooy def?" Waa ji ne ko: "Damay uti kaas bu ëpp boobu, sotti ci meew mi ak ndox mi, jaxase ko, doog a am njar." Bàyyi ne ko: "May kaas bu mag a mag boobu ñu panaché mbir yi." Loolu mooy Zul Qarnayni, borom ñaari béjjéen yi nga xamante ne muy béjjénu nubbootu ak béjjénu wilaayatu, moo samp ci jëmmam xilaafatoom gi nga xamante ne moo tax bàyyi tàllal loxoom ne képp koo xamante ne tey, dégg nga, bëggoon na yonent bi wala lu mu la doon jox wala nanga, man mi maay yonentu Yàlla Muhammad, man mi maay Cheikhu Tidiane. Bu fekkoon ne am nga looy rêvé ci Cheikh Tidiane, boo daje woon moom loo koy laaj wala lu mu la jox mu des, wala nga am ay lakkim ci tariqa bi, man mi maay Cheikhu Tidiane. Wax na ko ci ñaari baat, wax na: "Qad qarubal habibu wal mazaaru", soppe bi jege na, disponible na, possibilité yaa ngi nii. Ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, ngay ndaw, ngay buur, ngay baadoona, ngay bànni, ngay kujub, ñépp la Alaaji Ibrahima Niass tax a jóg, mooy la solution. Ngay mag, ngay ndaw, ngay góor, ngay jigéen, nga jàng, nga jàngut, boo ma jubloo rek ma jëriñ la. Foofu wax na ne maa yonent bi, fële ñëw na ne maay Cheikh Tidiane. Nan la ko wax ne, nu mu ko ci waxee? Yaa muridi Tidiane ay musaafaxatan fii bayti Barhama. Yow taalibe Tidiane bii bëgg a dajeeg Cheikhu Tidiane, dugal néegu Barhama, tul fiha mukafahatan, di ko fekk Cheikhu Tidiane jaxaran. Li may wax tiituma di wax te daanoo ma ay rab te dara daluma, lucidité laay waxee, avec lucidité. Waaw, te ku bëgg na essayer. Ñun nag dañuy wax ne loolu sori na, ñun ñu ngi fi, te ñun ñooy poulain poulain yi, ñun ñoo nekk gétt bëy. Te fii koo fi yëkkati muy bande bandilu, bu ñëwee ñun gétt bëy soxla muy yéeg. Ñun li ñuy wax dañ koy wax ci kaw. Tariqa tijaan mooy lan? Mooy tariqatul mahtul fadli wa ridwaan, tariqa boo xamante ne sell ak ngëneel la, xëccal la ngërmande Yàlla. Ussisa bi sunnati wal furqaani, dañ ko teg ci base alquran ak sunna, maanaam xadis bu wér. Loolu li indi wax ji nag, benn taalibe Cheikh Tidiane Tamasini la yaakaar naa, moo doon wax naan: "Al wilayatu minnatun xat taxaddamatha xidmatun." La sainteté, maanaam wilaya, minnatun, may Yàlla goo xamante ne taxaddamatha xidmatun, liggéey koy jiitu. Cheikh Tidiane dégg wax ji ne ko: "Li nga wax dëgg la, waaye al wilayatu mahdu minnatin taxaddamatha mahdu xidmatin." Wilaya sell ak may la goo xamante ne liggéey bu sell la koy joxe. Moo tax baay bi muy jàngale tarixa tijaan daf ne la tarixatu mahdul fadli wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaani.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.